Mooy feebar bi mu ngi fii di ñu lëjal depuis weer. Am na sax koo xam ne feebar bi si foofu la jaaree wuy ji suñu borom, muy Pape Diouf, ñëpp ràññee ko fii si Sénégal. Ma di ko jaale njabootam, di ko jaale ay xaritam ak Sénégal yëpp. Si cas, nombre de cas yi ñu recevoir, am na ñoo xam ne wér nañ 55, waaye liñ seetlu mooy ñi ñu jox hydroxychloroquine ñooy gën a gaaw wér. Ku jëloon garab gi mun nga toog 20 jours hospitalisation, waaye ñi ñu ko jox, clairement ñun ñëpp seetlu nañ ñoom ñooy gën a gaaw wér. Loolu rek lañ doon joxe, parce que dañ doon bañ joxe ñaari garab yi mu lëjal malade yi, parce que hydroxychloroquine xam nañ ne nit ñi supporté nañ ko bu baax, mais est-ce que supporté nañ ko ci feebar bu bees bii? Loolu yëpp moytu rek, ñun dañ koy utiliser ba xool ndax supporté nañ ko. Gis nañ ne ñu ngi koy supporté bu baax. Léegi dinañ ci mën a yokk beneen garab, Yàlla mën nañu dimbale ñu amaat résultat yu gën a baax. Waaye nag du loolu rek mooy faj bi. Faj bi dafa soxla yeneen faj, la ñuy wax traitement symptomatique, te ma ko doon wax même réanimation, réanimateur yi nga xam ne ñun ñooy liggéey ak ñoom ci traitement des cas graves, li ñuy def sax ci traitement symptomatique la bokk. Malade bi mun nañoo am yeneen feebar, soo ko fajaalewul feebar yooyu mun na décompenser, mu yóbbu malade bi. Ay complication mun na am, war nga prévenir complication yi, gàttandoo xam noo koy jëlee en charge. Kon faj bi dafa am lu bëri loo xam ne def ci war a ànd. Waaye nu munta demee, guerre bi pour gagner ko du faj bi, fagaru bi la, fagaru bi la. Il faut nit ñi jàpp loolu. Ñaareel bi, ñu xam aussi ne garab yi nit ki waru ko jël di ko jox sa bopp. Loolu moom lu dangereux la si ñu koy def. Pour l'instant, si liñ si xamagum, garab bi utilisation médicale loolu rek la war a nekk. Mooy profité si occasion bi di sant presse bi, parce que si prévention boobu mooy wax, ñu ngi ñu si dimbale bu baax a baax, te loolu rek mooy tax vraiment ñu mën a génn si situation bi ak jàmm. Fi mu ne nii nag, fi laa yemalee sama kàddu di.